Jigéen kenn du ko dóor. Jigéen kenn du ko dóor. Kenn du ko dóor. Dóor sa jabar mooy dóor sa yaay. Saaga sa jabar mooy saaga sa yaay. Jël sa jabar sànni ci biti mooy sànni nga sa àdduna. Jël sa jabar weer ko ci mbedd mi mooy weer sa yaay ci mbedd mi. Bu sa jabar tëddee di nelaw ak xiif te nga yor xaalis, sa yaay it mu ngay tëdd di nelaw ak xiif. Am jabar du am esclave. Su góor demee ba jël jabar, ça veut dire que bëgg na jigéen. Li nga war a xam kay mooy yàqu jigéen ki màggu leen ensemble, yaroowu ndaw leen. Peut-être que am nga loo xam ne yaa ngi ko bëgg a gis ci moom te gisoo ko, waaye boo ko gisulee bu ko mere. Te le fait que gisoo ko ci moom it bu mu tax nga dóor ko. Jigéen kenn du ko dóor. Jigéen kenn du ko dóor. Kenn du ko dóor. Bu ko mës a dóor, même su baree wax ba naan mbel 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 mbel, kenn du dóor jigéen. Ndax sa yaay xanaa bu baree wax doo ko dóor. Te le fait que sa jabar bari wax lool taxul mu doon jabar ju bon. Looloo tax mu am solo lool avant que ngay marier, fexeel ngeen xamante, ngeen di communiquer, lu am solo la. Pour ku nekk ci côtéem xam moroomam lan la bañ ak lan la bëgg. Ngeen di xuloo di juboo, gën a miinante, gën a xamante balaa ngeen di dugg ci néegu sëy. Dem nga takk ko te xamantewu leen, ba tax na bu waxee a nga bëgg ko jàpp di dóor. Le temps bi nga xam ne waroon ngeen ko xamante avant sëy di am. Fi mu toll nii sëy ngeen, ngeen bëgg nga bëgg koo xam ci saasi, bëgg ko miin ci saasi. Waxuma ne jigéen dafa war a manquer respect jëkkëram wala warul génne kàddu yoo xamante ni waru ko génn ci gémminam di ko teg ci jëkkëram. Solution bi nag du question ne sa jabar bu commencé wax rek da nga war a jóg dem comme ñu bari niñ koy defee. Loolu du solution. Solution bi mooy nga waxtaan ak moom, delloo siwaat ko, xamal ko dëgg. Pour nga réussir des fois, melal ni comme si que sa yaay ngay waxal. Ah, su waxee jàppal tànk bi, maase ko, naan ko bébé, kenn du waxee nii, sa jëkkër laa, duma sa copain. Nga ne ko tëddal nga dëpp. Su bañee nga forcé ko mu tëdd dëpp, nga maaseel ko yaram bi bu baax a baax, maase tànk yi bu baax a baax. Te li ma leen wax nii dina énervé ñenn ci góor ñi, waaye noonu la, mooy secret bi nga xam ne moom laa leen jox. Soo defee noonu sa jabar dina mujj mel ni comme xale, ndax day toog xalaat xam ne lim def jaaduwul, dina delluwaat mel ni bébé ci sa kanam. Léeg-léeg sa jabar su yuuxu bu mu la énervé, parce que léeg-léeg kat dafay mel ni comme si que dafay fat, mel ni ku nekk ci ndox di ëtt ko ko dimbali. Te góor gu ñor rek moo mën a comprendre loolu. Donc ma waxaat leen ko, bàyyi leen di dóor jigéen, bul saaga jigéen, bul ko puni.